Gëm naa ni Macky Sall, son plein gré du ñëw Sénégal. Loolu laa gëm. Li tax ma gëm loolu, dama jot xissawu kenn ki nga xam ne ku ma doy loola te wóolu ko. Xam ne du waxantu. Mooy nettali jotaay bi président Macky Sall am ak sëñ Baara, yàlla na Yàlla yërëm ko.
Amiin.
Mu nekkoon xalif général des Mourides. Jotaay boobu Alioune Badara Cissé mu ngi fa woon. Macky Sall ngi fa woon ak ñeneen ak ñeneen. Li sababoon jotaay boobu, Macky dafa yëgoon ni Ablaye Wade daf ko bëgg tëj. Mu dem uti intervention parce que xam na ni Ablaye Wade bàyyi woon na xel lool sëñ Baara. Ba mu demee ci moom, ki mu ko nettali nee na ma séance tenante la sëñ bi woo Ablaye Wade. Jot ko, wax ak moom ne ko nag na bàyyi Macky bu mu ko tëj. Il paraît que Ablaye Wade nangu woon na reketu sëñ bi ne ko incha Allah du ma ko naa ko bàyyi. Mu ne ko delloo ko ay kayitam ndax dañoo téye woon sax ay kayitu Macky. Ba foog naa Macky assemblée la jóge woon. Li tax may jotaay boobu daf ma frappé. Macky il paraît ba muy wax ak sëñ bi daa wax ba jooy. Ne ko man dem kaso dee moom ma ko gënal.
Est-ce que
Dee moom ma gënal dugg kaso. Dégg naa sax ñu fa toogoon am na si kenn ci kilifa yi xam ne ñoo àndoon te kooku sax génn àdduna. Dinaa ko saf koon tàpp ne ko bul jooy tam président. Góor du jooy. Donc kon ku yegg foofu ci dem ut intervention jooy ne moom dee moo gënal dugg kaso. Lu tax ma gëmoon nag tam bokkoon si lu tax may xeex Macky Sall ba loolu xeex Macky Sall ko. Mais dama gis nit a ngi nii jooy na wax ni bëggul dem kaso. Jooy na wax ni dee moo gënal dugg kaso. Ba pare nit kooku jàpp na ay gor leen dugal kaso ci lu dul dara. Muy foowee kaso. Jël kaso di ko foowee ci ay nit yu bëri yoo xam ne bokk na ci yoo xam ne bokk na ci amertume. Man li ma am man ci président Macky Sall. Donc nag nagam dund na loolu moom jamonoy Macky, jamonoy Ablaye Wade. Gëw ma Pape Maguette ne Macky Sall dina ñëw Sénégal pour mën a uyu si. Waaye nag jàpp naa ne Macky dafa war a uyu si Sénégal. Jàpp naa ne Macky dañ ko war a atte. Wala ñu atte dossier ArcelorMittal. Lan moo tax ñooñu waroon fay Sénégal 2500 milliards? Ñoo waxtaan ci waxtaan bi nga xam ne amul dara lu ci leer pour ñu fay Sénégal 75 milliards kese. Macky leen baal naa lu ci des. Te jamono boobu mu leen di baal 2425 milliards. Jamono boobu Macky mu ngi dem di lebi ji di uti ay 1000 milliards ak ay 500 milliards. Man baal googu métti na ma trop. Te baal googu lënd na ci man. 75 milliards yi sax am na ñuy wax ni fayuñu lépp. Waa Arcelor il paraît que 25 la ñu dugal ak 50. Joxe ñu sax lu ci des. Man Macky Sall bëgg naa mu ñëw tamit leeral ñu affaire Big Togo ak mbiru pièce diplomatique u Sénégal yi. Ak li ñu jox alal googu Big Togo ci mbiru ay carte d'identité ak passeport Sénégal. Bëgg naa Macky wax ñu loolu naka la demee. Mbiru Frank Timis ak ñoom ñu tax sax. Ñoom Aliou Sall. Décret 2012 546 47 yi nga xam ne Clédor daf ko wax a wax ba sonn ci biir réew mi. Bëgg naa Macky ñëw tam leeral ñu la moo tax ñu jël pétrole bi jox ko structure bi nga xam ne amul woon compétence technique yi, nii compétence financière yi. Ba pare kooku sax muy délinquant bu mag bi nga xam ne xam nañ ko réew yu bëri di ko wër ba am ay plainte ci kawam. Affaire Petrotim bi. Terewul ni jox ko ko. Kooku jël ko liggéey ci xaalis jaay ko am ci lu ëpp 6000 milliards ci deru Sénégal. Bëgg naa Macky ñoo leeral ñu lan moo tax loolu am. Bëgg naa Macky leeral ñu tamit dossier yu bëri ci biir réew mi naka la demee. Suñu affaire ak Mauritanie ci Grande Tortue Ahmeyim yi nga xam dañu koo bokk. Dossier ak Bissau. Mais Macky y a beaucoup de dossiers yu mu war a leeral Sénégal naka la demee. Mbiru carte d'identité biométrique yi, Macky war nañu leeral naka la demee. Donc Macky am na lu bëri li nga xam ne surtout war nañu leeral nag 80 personnes yoo xam ne leen jàpp rey leen fii si dëkk bi, ay xale yu ndaw, ay yaakaaru askan bi. Mais Macky man bëgg naa tam ñëw leeral ñu kan moo doon joxe ordre yi, ndax Macky loolu du Macky. Bu dul Macky kan la? Ndax leerlu ci Macky rek mooy tax ñu mën a xam la vérité. Et sans la vérité, Pape Maguette, du ñu mën a avancer. Donc man jàpp naa ni président Macky Sall am na beaucoup de choses yoo xam ne ay zone d'ombre la ci réew mi. War nañu ko war nañu leeral Sénégalais yi fan la ko tegoon, naka lañ ko defee.